Damay bëgg di la dalal. Waaye xam naa yow ci xam-xam yi xaddis yeeg yooyu ngay mën a waxtaan. Mbiri Baye Niass mi moom, xam nga mbiru Baye Niass ak leer la ak jokkuwaay, te fu mu nekk yow moom da ngaa dagg, yow bokkatoo ci. Dégg naa siit nga gën a jege wala xuraani yoona lu kenn xamul, mais yow mënatoo waxtaanee mbiri Baye. Moo tax du ma lay bëgg a invité ci mbirum Baye Niass.
Ah bon?
Waaw.
Ah, loolu yéeme na de.
Waaw, moo tax su ma lay invité damay bëgg ñu wax ci leneen, mais mbiri Baye duma ci bëgg a wax ak yow parce que affaire bi jokkuwaay la te yow jokkootoo.
Mais est-ce que sama tur bi rek wanewul fi ma bokk quand même? Am na yoo xamante ne xam nga nit mënu koo tricher, parce que man bi ma juddoo juguma wax samay waajur ne leen tuddee leen ma nangam. Ñoom ñoo tànn tur bi nga xamante ne moom la leen Yàlla yénkeewal, ñu tuddee ma ko. Léegi am na yoo xamante ne boo ci bëggee génne nit, boo moytuwul yaa ko ci njëkk a génne de.
Mais loolu méritu waajur yi la. Xam nga ñu maye la ak nga maye sa bopp du benn. Mais fu mu nekk nii yow taalibe Baye foog naa 10% la, jeexit bi rek a des ci yow, mais yow xuraan yoonu ak chit nga gën a jege.
En fait, bu fekkee dégg nañu Baay, boobaa mën nañoo xam kan mooy taalibe Baay ak kan moo ko doon. Bu dee dégguñu Baay nag, boobaa après dafa am benn classe boo xamante ne dañ ciy limité nit ñi, ñu ne ñii ñooy taalibe Baay, ñii ñoo dul taalibe Baay. Par contre Baay moom moo définiral boppam kan moo war a nekk taalibeem. Baay moom moo laaj kan mooy taalibeem. Mu ne
Kan la wax? Nan la ko définir? Nan la définir ne kii moo war a nekk taalibeem?
Baay dafa waxal boppam mu ne: man araada an yakuna ma'i fi xaali falyasluk tariqi fi l aqwali wal afaal bi fi'li l ma'murat wa ijtinaabi l manhiyat. Amma man yantasibu ilayna wa yartakib shay'an min muxaalafati shariati al mutahara fa ushidu Allaha wa ushidukum anni bari'u minhu. Mu ne képp koo xamante ne bëgg naa nekk ca la ma nekk man di ma mbubboo, na sóobu ci digle Yàlla yi te bàyyi ay tereem. Mu ne waaye képp koo xamante ne daf may askanoo ba pare, bu Yàlla teree du bàyyi, bu Yàlla diglee du def, mu ne kooku moom moo askan boppam ci man, waaye man amoo ak moom benn affaire. Donc taalibe Baay ci gàttal mooy koo xamante mooy jullit dëgg. Jullit dëgg rek mooy taalibe Baay. Léegi nag reste à savoir ci jàngale bi ak ci dégg jàngale bi, parce que Baay itam sëriñ la bu bëri ay dimension boo xamante ne ni kenn ku ci nekk selon li nga dégg ci moom. Première dimension bi mooy dimension nité, nekk nit. Et ki gën a nite ci nit ñi, kooku mooy ki gaay ki Baay gën a fonk pour boole ko ci boppam, ndax Baay aspect boobu lay njëkk a xool ci yow. Loolu moo tax mu ne: lii nazratun ila ibni aadama yastaxilu maaha al bughd. Man am na bët bu may xool doomi aadama, kenn du ko xool nit di ko bañ. Gis nga foofu waxul lii nazratun ila tijaani yiin, wala waxul am naa bët bu may xool tijaani yi wala sama topp, mais doomi aadama tout court la wax. Kon aspect humanisme boobu moom lay bàyyi di njëkk a considérer ci doomi aadama. Ginnaaw bi nga nitee ba pare, leneen li muy considérer mooy ñaata wala lan ci lu baax nga produire pour humanité, ndax loolu moo tax ni Yàlla bind nit ñi. Ki gën a mën a produire le maximum de bienfaits pour l'humanité, kooku mooy ki gën a jege Baay. Waaye ki nga xamante ne ni moom jàpp na ne àdduna bi yëpp moom rek moo fi nekk, jàpp na ne moom mooy xalifa Yàlla ci kaw nit ñi, Yàlla moom rek lay waxal, Yàlla moom rek lay déglu, moom rek moo baax, ñëpp a bon, moom rek moo jub, ñëpp a dëng, moom rek moo am leer, ñëpp ci lëndëm lañ nekk, kooku amut ak Baay benn affaire. Kooku ci fanatisme am la nekk ak waxi dofam rek, mais amut ak Baay benn affaire. Beneen bi mooy njub, maanaam ginnaaw bi nga nekkee kuy def lu baax pour nit ñi, nekk ku nite, nga tegu ci yoonu njub, mooy li ñuy wax siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim boobu nag dafay commencer ci fu ñu la fekk nga mel ni sëriñ bi bëgg nga mel. Baal ma ma commencé, c'est-à-dire gis nga sëriñ si ak taalibe yi, ni taalibe yi di considérer seen sëriñ, ñetti xaaj lañu wala ñeent. Bi ci njëkk mooy am na taalibe boo xamante ne moom li koy góndi ci sëriñam ak ki muy considérer comme taalibe sëriñam, nga xam ne mooy kuy wax façon wax yooyu, mooy taalibe bi nga xamante ne li koy neex mooy chaque jour sëriñ bi moo am maqaama nangam, sëriñ bi moo am karaama nangam, sëriñ bi moo naaw ci jaww ji, sëriñ bi moo xotti weer wi, sëriñ bi moo soppaliku nangam, sëriñ bi moo xool Cheikh Ahmed Cissé soppi ko nangam. Kooku tant que déggu la ngay wax façon waxu dof yooyu, moom du jàpp ne taalibe Baay nga. Moom loolu la bëgg a dégg. Mu am beneen taalibe boo xamante ne moom li koy neex ci sëriñam mooy sëriñ bi moo xam masala sàngam, sëriñ bi moo jàng téere nangam, sëriñ bi moo xam fànn sàngam. Kooku tant que déggu la nga taxaw naan Baay moo raw ñëpp, Baay moo mokkal nangam, mooy cheikhul islam, moo jumloo arab yi, moo jumloo tubaab yi, moo gàgganti nangam, moo gàgganti nangam, tant que déggu la ngay wax baliverne yooyu, moom du jàpp ne taalibe Baay nga. Mu am keneen koo xamante ne moom li muy gëm ci sëriñ bi wala li muy xool ci taalibe buy woote woo sëriñ bi mooy ràngal ko ay maqaama.
Xutbu zaman, fardul jaamiu, xawsu, nangam nangam. Kooku tant que déggu la yow Cheikh Ahmed ngay wax yu mel noonu jëmee ko ci Baay, moom du jàpp ne yow taalibe Baay nga, bal sax dafay jàpp ne xamoo Yàlla, comme ils disent. Mu am koo xamante ne nag moom li koy neex ci sëriñ bi mooy saay bu xoolee sëriñ bi gis ko mu ngi teg tànkam fa yonentu tegoon tànkam. Maanaam li muy gëstu ci sëriñ bi yépp mooy siraatal mustaqim ak kem ni sëriñ bi toppee yonentu bi ak kem ni sëriñ bi représenté yonentu bi ci humanité bi ci mboolem aspect mi. Kooku nag bu la déggee ngay wax loolu, mën na jàpp ne yow doo taalibe, parce que dimension bi ngay waxee moo ko dépassé. Ndax gis nga Yàlla bi mu waxee jaam yi pour ñu xam ko ci Alxuraan wala ñu junj mu junjuñu ko, bi mu paree daf nañu teg ci ngeen jub. Te jub googu noonu du dara lu dul nekk ambassadeuru Yàlla ci nit ñi. Fexe ba étiquette boo mën a takk, taalibe koo mën ci doon. Man damay faral di wax ne mënumaa forcer kenn mu bëgg Baay, mënumaa forcer kenn mu bëgg Baay, parce que xolu jaam yi Yàlla moo ko moom, moo ciy def lu ko neex. Mais en tant que taalibe Baay, mën naa fexe ba kenn du yeb Baay jaare ko ci man. Loolu is my responsibility. Man ma fexe ba kenn du yeb sama sëriñ jaaree ko ci man. Maanaam ku ma gis wala nga dégg ma wala nga jaxasoo ak man, même boo bëggul sama sëriñ, di nga ko naw, di nga ko respecté. Te loolu nag dafay jaar ci ñu dégg jàngaleem ba pare jéem ko appliquer ci suñu bopp. Baay ñëwul woon pour def nit ñi ay dof, ñëwul woon pour def nit ñi ay sectariste wala ay communautariste yoo xamante ne dañuy woote jëmee ci unsuriya wala ci racisme wala ci ñun rek ñoo baax, keneen ku dul ñun dafa bon. Moom bi mu ñëwee dafa ubbeeku ci àdduna yépp. Kon ñun taalibe mi dañoo war a nekk ay ambassadeur, nekk ay représentant, ubbeeku ci àdduna yépp. Xëy na nag yu mel nii ak yeneen yu dul yi moo tax léeg-léeg nit ñi di la jéem a taxé naan xuraani yun ngaak chia ngaak, parce que xëy na yow compréhension bi nga am ci Baay daf leen a dépassé ñoom. Waaye da nga leen di comprendre te nga ñaanal leen ñu yéeg yow tamit ci compréhension bi nga nekk.
Non, mais lenn jaaxal na ma. Lan mooy problème bi ba ñu bari mën a am doute ne yow doo taalibe Baay, te doute boobu ñuy am, c'est pas den la fekk ci baar, du den la fekk ci leneen lu mooy géewu xam-xam, ci xam-xam rek leen la fekk. Yow yaa xamut wala ñoom ñoo xamul? Dégg naa li nga tontu. Laajte bi, sa tontu bi tontu na ko, mais dama bëgg mu doon tontu spécial.
Xëy na li waral doute boobu noonu mooy ñàkk a jàng taarixu Baay ci boppam. Parce que bu ñu jàngoon taarixu Baay Ñas ci boppam, waxuma bu ñu dem fu sori, Baay Ñas ci boppam, bu ñu jàngoon taarixam, dinañ xam ne am na ñu mu jamono wante woon. Liñ ko doon wax mooy Baay du tiijaan, dafay yàq tarixa tijaan, daf ciy dugal lu ci bokkul, bal sax Baay du jullit. Maanaam Baay dem nañ façon tuuma bu nekk teg nañ ko ko, ba moom ci boppam moo waxal boppam ne Ibra biir na rek lañ ma waxalu, te li ma di góor moo tax, su ma doon jigéen ñu tuumaal ma ko. Maanaam su doon jamono jii la, soo moytul danañ ko tuumaal lu gën a rëy loolu. Am na ci benn ci waxam yi bu muy wax naan: yaluumuunani jahlan wa ayqantu annani tajara anil mi'shaari ma zuqtuhu saba ala annani raadin bi an qiila jaahilun safihun wa in qaalu fa tabban lahu tabba. Mu ne man gërëm naa suñ ma nee jaahil nga, jaahil nga. Bàyyi mooy wax, mu ne moom gërëm na suñ ko ne jaahil nga, ñëpp xam nañ ne Bàyyi du jaahil. Mu ne gërëm naa suñ ne ma ku doyadi nga, ñëpp xam nañ ne Bàyyi doyadiwul. Mu ne waaye gërëm naa sax suñ ne ma tabban lak moom, maanaam ñu saaga ma, gërëm naa. Kon gis nga ne lu yàgg la, saay boo jamono wantewee ak ay nit ngay wax lu uuteeg ñoom fa seen xam-xam tollu, ala foog dana am fuñ la bëgg a taxé. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu commencé woote, mais sans aucune prétention, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu commencé woote, bokk na ci liñ ko doon njëkk a wax mooy dof nga. Ñu commencé après ne njabarkat la. Ginnaaw gi ñu commencé ne dafa bëgg nguur, dafa nangam, dafa nangam. Tey jii ña ko doon wax loolu noonu yépp, seen tur raaf na ci àdduna, seen ngir raaf na ci àdduna, bu yonentu moo fi des. Alxuraan bi ñu doon calomnier di ko diaboliser, alxuraan boobu moom moo fi des ba tey. Kon loolu benn aspect la ci, mooy ñàkk a comprendre Baay ci boppam. Beneen bi mooy dafa am complexe d'infériorité boo xamante ne léeg-léeg ñenn ñi dañ koy dégager.
Vis-à-vis ak peut-être Cheikh Ahmed, boo nekkee ak ay nit, Yàlla dimbale la, bi jàng jotee nga forcer sa bopp jàng, wala say waajur forcer la nga jàng, nga sonn ci ñoom. Jamono jooju noonu ñu ngi nekkoon ci leneen. Et bis ñëw ñu bëgg am càng ci sa kaw, bëgg am kilifteef ci sa kaw, te Yàlla nammut loolu noonu. Yow forcé woo dara, mais Yàlla moo ko nammut. Ala foog ni ñuy mën a def mooy jéem laa rabaisser ci niveau bi gën a suufee seen bos. C'est-à-dire boo dendee ak ku njool, nit ki gàtt ki dend ak moom njool, te ki gàtt ki am complexe d'infériorité ci taayam, dafay jéem a fexe soit mu saboté njool, ne njool baaxul, amul njëriñ, soit mu jéem koo wàccee ba tolloo ak moom. Donc loolu la rek. Waaye xam nga ne nit ki du joxe lu dul li mu am, c'est-à-dire kii tuumalaate tuuma la am, donc loolu rek la mën a joxe. Ki nga xamante ne itam moom mooy saaga, saaga la am. Mais jàpp naa ne sama nekk taalibe Baay su dëggoo dëgg-dëgg, du ma am jotu tuumaal kenn, parce que li may doy rek mooy naka laay jéem a parfaire sama bopp tout le temps. Bis boo demee ba gis nit kuy am jot di xool nit ñi, di leen takkal ay étiquette, mooy dafa mel ni dafa bëgg a wax ne dugg na ci magasin wu Yàlla yi, xool dossier nit ñëpp, ba tey jii moom mooy représentant wu Yàlla buy séddale étiquette yi: kii mooy dem fii, kii mooy dugg fii, kii mooy nekk fii, kii mooy nangam, kii mooy nangam. Loolu prétention boo xam ne la jaam daf ko war a muslu Yàlla, daf ko war a muslu Yàlla. Man lu ma wuute wuute ak nit ak lu ma bañ a d'accord ak moom, du ma ko mës a takkal ay étiquettes yoo xamante ne moom takkalu ko boppam. Bis bu nit ñëwee nag ne ma man nangam laa, mën naa ko woowee ne ko nangam nga, parce que yaa ko woowee sa bopp. Mais tant que nit ki waxu ko, je préfère rester ci li nga xamante ne moom moo ñu boole man ak moom. Bon, c'est pas facile nag, dépassement intellectuel la laaj, waaye gëw ma ne ñu ci bari ci ñoom ñu toll foofu am nañ dépassement intellectuel boobu. Ils sont que des magnétophones. Magnétophone mooy koo xamante ne dafay dégg di répéter rek. Kooku saay boo ñëwee bëgg koo génne ci zone de confort boobu noonu, dafay mel ni da ngaa bëgg a màbbal li nga xamante ne mooy business am, da ngaa bëgg a yàq li nga xamante ne moom lay dundee. Te kooku nag daanaka ennemi la lay jàppee, te fekk nekk ko ennemi. S'il avait bien compris, yow yaay soppeem bi gën a mag, te daf laa waroon a tiitaroo. Waaye bon, man Cheikh Baye, su ma nekkoon, waxuma la chiite wala coraniste, waxuma la juif, maanaam su ma nekkoon communiste te ñoom Lénine ak ñoom Staline, dama koy assumer. Maanaam man bi Yàlla di bind, peut-être appareil bi tudd wala biy def ragal ci nit, dafa mel ni Yàlla defaluma ko. Xam na awma lu may ragal ci sama dund gi, parce que xam naa ne njëriñ, teraanga ak loraange ci loxo Yàlla kese la nekk, nekkul ci loxo mbindeef mu Yàlla sàkk. Yonent bi nee na ñu njëkk ak ñu mujj, góor ak jigéen, nit ak jinne, suñu dajaloo woon ci benn place pour jëriñ la, mënuñ laa jëriñ lu dul lu Yàlla namm ci yow pour mu jëriñ la. Et ñoom ñooñu ñëpp suñu dajaloo woon ci benn place pour lor la, mënuñ laa lor lu dul ci lu Yàlla namm pour mu lor la. Beneen bi mooy nit ki boo demee ba am loo koy ragalee ci li muy wax wala ci lim lay beddee wala ci lim lay qualifié, dafay fekk nga am loo yaakaar ci moom. Man saraxatan ñiy wax loolu yëpp, yaakaaruma ci ñoom ñaari dërëm, yaakaaruma ci ñoom lu ma dundee, yaakaaruma ci ñoom lu ma nekkee, yaakaaruma ci ñoom sama xam-xam. Bu fekk ci ijji di boole lañ toll ba léegi, wax dëgg Yàlla amuñu xam-xam, waaye damay sant Yàlla ci ne amul kenn ci ñoom koo xam ne benn minnatu am na ko ci man. Bu ma waxee minnatu mooy am na benn seey bu muy mën a wax ëllëg ne bu dul woon ak man doo nekk nangam. Amul. Samay waajur kese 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 ak Yàlla na Yàlla fay Imam Hassan Cissé te yokk ko leer, moom mi tabax daara ji nga xamante ne ci laa jaar jàngee fa. Waaye ku dul kooku amul ku mën a wax ne Cheikh Baye mi su dul woon ak man du nekk nangam. Képp ku yaakaar ne bu dul woon ak moom du ma nekk nangam, naroo ci li mu def ci man. Voilà. Et samay waajur li ñu liggéeyal Baay, Baay fay na leen ko ci ba Yàlla fay na leen ko ci mbaaxu Baay, ndax doo sonnal nit ki suba ngoon, guddeeg bëccëg, sa dund gi yëpp nga jox ko ko ba pare Yàlla di la fayee zéro. Loolu su amoon, Yàlla tere, mooy kooku du wàlliw Yàlla. Te ñun gëm nañ ne Baay maanaam lépp luy cër ci Yàlla am na ko. Kon ku ko liggéeyal, soit mu feeñ ci yow, soit mu feeñ ci sa njaboot. Léegi nag bu fekkee nit ki Yàlla feeñal na ci njabootam nangam te loolu neexul, demal nga kalaamee Yàlla rek. En tout cas maa ngi lay rassurer que képp ku may tuumaal naan ma nangam nga, maa ko gën a xam lim may tuumaal noonu. Maanaam suñu confronté woon, suñu dajee woon confrontation ci débat, munut maa définir loolu mu may tuumaal définition bu leer. Moo xam muy chiite, moo xam muy coraniste, moo xam muy communiste, moo xam muy juif, moo xam muy nasaraan, maa leen ko gën a xam. Maanaam li ñu may tuumaal maa leen ko gën a xam, te li ñu bokk man ak ñoom muy Baay, maa leen gën a xam Baay, maa leen ko gën a dégg.
Macha Allah. Am na kenn ku tudd koo xam ne dafa wor baayam. Baayam Souleymane la ko tuddee, muy Souleymane Ba, mu fenal papaam.
Changé tur bi def ko Salman. Beneen bi mu def li ñuy wax sàcc daraja joo moomut, mu dem ci formation yi ñuy defal nit ñi imaam Maroc gi, ñëw ne doctorat la, te xamuñ doctorat ci lan, tudd docteur Salman. Muy wax ci yow wax yu ñaaw a ñaaw a ñaaw yoo xam ne dara rafetu ci. Am nga tontu pour moom wala am nga leeral wala buggoo wax ci moom dara?
Cheikh Ahmed, dafa am benn buur ci jamono buuru lislaam yi. Buur bi Yàlla da ko mayoon charisme, may ko bayre, may ko ubbeeku, may ko nguur gu yaatu. Mu am benn doye di, benn waay bu doye di bu nekk ci dëkk ba, xolam bi fees ak iñaan. Mu jékki-jékki bind lettre yónnee ko buur bi, saaga ko ci, tifaare ko ay saaga yu métti métti. Bi buur bi jotee lettre bi, mu ne dafa koy tontu: bismillahi rahmaani rahim, amma baad, laqad araftana fa xajawtana, falaw arafnaaka la ajabnaaka, wasalaam. Mu ne ko dañoo toll foo ñu war a xamee nga xam ñu ba di ñu saaga. Soo tolloon fu ñu la war a xamee danañ fayu. Wasalaam. Waaw, maanaam xam nga nit ku toog di wax ci yow émission lëmb.
Tontu bi moom xam naa ne sedd na xol yi ceddo murit fa mu toog moom, barki Sëriñ Bamba Mbàkke mu nga kontaan. Man xam naa loolu. Nga ne dafa am benn waay bu xasoon buur, saaga ko. Buur bi bi mu ko muy tontu waa ji, lu ko buur bi wax mu ne?
Daf ko ne laqad araftana fa hajawtana, falaw arafnaaka la ajabnaaka. Dañoo toll foo ñu war a xamee nga xam ñu, moo tax nga di ñu saaga. Soo tolloon fu ñu la war a xamee danañ fayu.
Tollogoo fu ñu la war a xamee moo tax jaraloo ma tontu.
Jaraloo ma perte sama temps di tontu.
Oh, dégg naa la. Maanaam yow Cheikh Baye dangaa juddu fa nga war a juddoo, changé tur bi la sa baay tuddee, saaga woo sa baay, forcé woo dara loo doonul, neewuñ la docteur Cheikh Baye. Fi sa xam-xam yem fa ngay wuyoo, te fi nga yem ku la fa fekk nga daan ko. Moo tax fi nga toll yow ba Salman xam la bay wax ci yow, moom tollul foo xam ne yow di nga wàcc ci daraja jooju tontu ko, moo tax doo ko tontu.
Nga teg ci itam ne man duma góor jigéen, duma borom ñaari tur.
Cheikh Baye.
Yàlla muccal na ma ci feebar boobu, wal iyaazu billah.
Tay nag moom da nga tàng de, Cheikh Baye, da nga wexet.
Ba pare nga teg ci beneen itam, nga teg ci beneen mooy man sama mustawa, maanaam sama level ci jàng dépassé na dem Maroc di def formation ci takwinul ulama, dépassé na loolu. Mais bon, bref, lii introduction la woon, introduction la, xam nga.
Man de wóor na ma ne boo tontu woon kii mu dee.
Bum ñaan Yàlla ma am jotu tontu ko, bum ñaan Yàlla ma am jotu tontu ko. Li ma bëgg a wax mooy nit la koo xamante ne nii, en fait, xam nga nit ki boo bëree ak moom.
Très bien.
Yàlla boole leen combat, nga dóor ko benn coup type mu daanu, dafa am lu ñu tuddee goût inachevé, maanaam volonté de revanche bu muy am ci yow. Kooku fu mu la mënti gis wala mu dégg la fa, daf lay jéem a topp pour ñaan nga bëriwaat ak moom pour mu mën a fayu.
Très bien.
Te fekk Yàlla tëj na buntu boobu ba pare. C'est-à-dire gàmmuwaat bi ñu weesu, mbokk moom waajooju ngay wax, dañoo dajee ci
Moo docteur Salman, góor jigéen bi.
Voilà, maanaam man damay sibal, damay sib tudd ci sama làmmiñ ñoo xamante ne xëy na seen tur boo ko boolee ci say làmmiñ, Yàlla mën naa dindi lijaaba bi la Yàlla dénk.
La ilaha illallah.
Donc dañoo dajee ci benn kër boo xamante ne ci Medina foofu.
Très bien.
Ñu présenté ma ko, mbokk xarit bi ñu ko présenté.
Non, gaw ma loolu, gaw ma loolu.
Wallahi, bàyyil ma nettali la. Pour wan la lan moo nekk di tàkk. Xam nga li Yàlla wax ci Alxuraan, am na ñoo xamante ne balaa ñuy dem àllaaxira dafa am safara su Yàlla di taal ci seen xol, mooy naarullahi almuqada allati tattaliu alal afida. Safara soosu Yàlla di taal muy boy boy ci seen xol bi, te amuñ luñ koy fay, amuñ luñ koy fayee du moins. Yàlla nañ ci Yàlla musal en fait.
Amin.
Voilà, léegi mbokk moomu dañoo dajee, ñu présenté ma ko. Xarit bi ñu ko présenté sama ami d'enfance la. Mu ne ma dama la koy présenté parce que xam naa ne yaa ko jiitu ci affaire réseaux sociaux yi ak médias yi, ma bëggoon nga conseiller ko parce que daf ci commencé bees, commencé na def benn vidéo ci tontu oustaz Modou Fall. Léegi nag bëggoon naa nga waxtaan ak moom daal, moo tax ma ne xaaral ma présenté leen. Man en tant que ko am tuuti expérience diggante 2015 ak léegi ci réseaux sociaux yi ak média au Sénégal, mu expliqué man ni mu defee vidéo bi ak attaque yi mu def, attaque frontale yi mu def. Ma ne ko su ma doon yow de, beneen yoon sooy waxati, quel que soit Wuute bi nga mën a am ak nit ak waxal ci fee yi, nga bañ a wax ci jëmm nit ki directement, parce que boo waxee ci jëmmu nit ki, daf lay créer ay noon pour zéro, amul benn njëriñ. Surtout que nit ki Yàlla def na ko li mu ko def ba pare, mënoo ci dara. Boo toppee di wax ci moom, dafay mel ni benn kiñaan goo am ci moom te jaru ko. Ma ci gàttal daal, waxtaan wu gudd, mais ma jox ko xalaat ci li ma xam, loo xamante ne jàpp naa ne it will be on his benefit. Xam nga lu ma ci tegal? Waaw, conseil bi nga ma jox, du ma ko jëfee parce que affaire bi il faut ñu dut ci baaraam. Xaw ma, xam nga, man bi ma waxee loolu ci laa xam ne kii xel mi des na, parce que nit ku nite quand même, bu ñu lay conseiller, même bu fekkee pare woo pour jëfee ko, mais tu gardes ça pour toi-même. Doo wax ki lay conseiller te bëggal la lu baax ne ko sa conseil bi du ma ko jëfee. Alors ñu nekk di wax ci ay masala, mais dafa am ci français ay adjectif. Bi ci njëkk mooy arrogance wala ay tur arrogance, ñaareel bi mooy condescendance, ñetteel bi mooy imbu de sa personne ak démesure. Yooyu yëpp dafa dajee ci mbokk moomu. En fait, maanaam mbokk mi li muy wax, soo ko déggee da ngay foog ne ku am doctorat la ci Harvard wala ci Princeton wala ci Oxford. Te Yàlla xam na ne takwinul ulama bi nekk Maroc, nga xam ne ku jàng majalis fii ci Sénégal ba pare sax da ngay jéggi loolu raw ko. Foofu la jaar, jël loolu def ko mu nekk lu rëy rëy, loo xamante ne boo waxee mu naan la ñun Maroc lañu jàngee, titre oustaz waruñ koo attribuer ku nekk ci Sénégal. Man fi ma paree ci ay mbiram mooy dafa tudd benn waay bu nekk fii ci Sénégal, nekk professeur ci université, ne kooku professeur bu mag la. Ma ne ko noo koy comparer ak oustaz Barham Diop? Mu ne ma non, du ma wax foofu parce que dafa xaw a sensible. Ma ne ko oustaz Ahmed Ba xam nga ko? Mu ne ma waaw. Ma ne ko boroom xam-xam la pour yow wala déet? Mu ne ma kooku du boroom xam-xam parce que mosuñ koo invité ci ay conférence internationale, mosuñ koo invité ci ay colloque. Man ci laa xam ne y a problème ci bopp nit ki. Bu dee moom ni muy considéré xam-xam mooy ku ñu invité ci plateau tel wala ci conférence tel, c'est que y a problème. Waxtaan bu gudd daal, mu am lu jaar suñu diggante ci masala. Ma ne ko téere baay bi tudd Raful Malaam, xam nga ko? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ñaata masala la ci bàyyi traité? Li ma lay wax ne am na ay seede, te seede yi ñi fa nekkoon xam naa ne am nañu suñu ñi ciy déglu. Ma ne ko téere baay bi tudd Raful Malaam, ñaata masala la ci bàyyi traité? Wallahi mënut ma koo tontu. Mu mujj def affaire bi coow ak xuloo, te wax dëgg Yàlla man awma jot boobu noonu. Donc ci gàttal, bu tolloon fu ma war a waxee ak moom, bu tolloon fu ma war a waxee ak moom, dinaa wax ak moom comme nawle, mais na gën a góorgóorluwaat ba bis bu fa tollee ma doog a wax ak moom. Maanaam bi may toog ci plateau wu télé toogu, bi may jàng xam-xam commencé gul jàng, bi may maîtriser masala yi muy wax itamit, mën naa laa waatal ci Yàlla ne prétention moo ci dugal ñu bëri, mais dafa am ñu bëri ñoo xamante ne dañuy dégg Cheikh Baye wax dara, jour bi ma waxee masala boobu ci la ñuy soog a yëg xadis boobu, wala ci lañ koy soog a xam, dem tàppe ci oustaz Google wala ci Mawlana Chat GPT. Bu ko defee ñu jox leen tontu, ñu ñëw taxaw ne dañ may tontu. Mais koo ci jàkkaarloo woon face to face, boo ko ne, boo ko waxul toogal ci kaw, du ñu may toog. Yebaate moo bëri ay façon rek.
Ba léegi tontoo ko.
Ba léegi tontoogu ma, mais du ma ko tontu, nañ bàyyi noonu.
Léegi maa ngi nuyu Seydina Issa Laye Samb depuis Amérique, ñëw na seetaan live bi, mu ngi lay nuyu.
Ku baax la, nit ku baax la, sama xarit la.
Ceddo Murit moom moo laal basang bi, xam naa du dem te laal li woo. Maa ngi koy nuyu di ko ziar. Waaw, moom Tijaani la leb seen xaalis yóbbu ko màggal ba tey fay. Man moom, man su ma jëmi bopp, li ma yëg ba yëg ko mooy Ceddo Murit war na maa fay 2 millions 400. Loolu moom su ma yëgiin la, bu ma ko fayee nag ci zaahir ma bëgg. Di nuyu ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi seetaan te man xaw ma leen, te ñu bëgg la nag, te yaa leen fi indi. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Léegi Cheikh Baye, mbëggeelu Baye Niass ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, su ma la ko laajoon, lan moo siy doon sa tontu?
Bon, premièrement Baye Niass d'abord, Baye Niass d'abord balaa ñuy wax mbëggeel, parce que xam nga nit ki dafay am ba pare, xol doog a am, bëgg doog a am, ki muy bëgg doog a am.
Maanaam éloquence nag ba pare, sa éloquence ci wolof sax da ngay éloquence te awsa nga.
Taalibe Baye normal Waaw, taalibe Baye normal mënta ñàkk éloquent.
awsa nga doo wolof.
Te xam nga Baye moo ñaanal boppam par exemple ne falaltu shabaat al mu'tadina wa talama uhaddidu azhanan li idraki maqsadihi. Mu ne man maay préparer ay nopp ak ay xel pour ñu dégg sama wax. Kon alhamdulilah bi ñu ci Yàlla boole, te du ngëneelu kenn nag ku dul Yàlla.
Beneen bi mooy Baye par exemple, tey jii sooy wax ci moom, balaa ñuy wax Baye ak yonent bi, dafa am ay dimension yu bari yoo xamante ne il faut ñu présenter ko nit ki ci Baye, ndax bëri na benn Cheikh Baye boo xamante ne moom li mu jàpp ci Baye mooy sëriñ biy dofloo nit ñi, di leen jox ay wérde yoo xamante ne ay jinne la ñuy gis di dof. Am na keneen koo xamante ne moom sëriñ bi mu jàpp ne Baye moom la mooy sëriñ bi waxloo nit ñi ne dañuy gis Yàlla, di wax lu uuteeg sharia. Am na keneen koo xamante ne moom sëriñ bi mu jàpp ci Baye mooy sëriñ bu fi ñëw bokk ci tariqa Tijaan, nekk simple muqaddam, jeex na. Mais est-ce que mbir mi loolu kese la? Du loolu. Baye dafa nekk doomi aadama boo xamante ne ni dafa tolloo ak jamonoom, dépassé jamonoom, maanaam wane ay lumière ak ay dimension yoo xamante ne ni lu jamono mënti ñëw, suñu ko toppee da nga gis ne suñu àdduna dina jakk, suñu àllaaxira dina jakk.
Pape Papa Lo, Pape Ibrahima, da nga ko xam?
Pape Ibrahima Lo. Am na bu ma xam, xaw ma ndax moom la nag. Am na bu ma xam, surtout Pape Ibrahima Lo la, mais xaw ma ndax moom la.
Nee na xam na la personnellement. Xam na docteur Salman personnellement. Waaye li nga wax ci moom dëgg mënu koo féetee kaw. Loolu la bind, moo ko commentaire la.
Ndeysaan. Non, mais li ma wax ni kay, ñi xam waajooju yëpp danañ ko xam. Ñi xam te du docteur ci dara, maanaam ñàngal rek moo ci dugal nit ñi ak da ngay siba wax ci nit di perte sa temps, mais vraiment.
Continue fi nga nekk.
Voilà, donc Baye nit la koo xamante ne dafa ñëw ci jamono boo xamante ne Sénégal mu ngi nekk ci, wala Afrique ci boppam mu ngi nekk ci jamono colonial, mbir yi métti, mu nekk jullit, nekk tijaan, juddoo ci ñaari wayjur yoo xamante ne ay nit ñu baax lañu, waaye doyloowut loolu. Xoolal, boo jàngatee dimension wu Baye, première bi ñu ci njëkk a gis mooy émancipation bi mu jox doomi aadama, libéré doomi aadama, tinki ko, wane ne taalibe bi warul nekk jaam ci sëriñ bi, sëriñ bi warul nekk buur ci kaw taalibe bi. Loolu benn la boo xamante ne di nga ko gis booy jàng Baye. Ñaareel bi tamit.
Yi balaa nga ñëw ci ñaareel, yéen ñi nga xam ne noonu lay doxalee. Cheikh Baye, nga ne ñaareel bi.
Ñaareel bi mooy maanaam Baye ni mu jàngalee xam-xam ak doxalin bi mu amoon ak xam-xam, maanaam ñëwul rek def yoon bi nga xamante ne moom la ñëpp tàmmoon ci wëy ak nangam, mais dafa am beneen aspect boo xamante ne daf ko rénover ci xam-xam ba pare itamit wane ne taalibe bi wala jullit bi wala doomi aadama bi bu mënee moom àdduna lépp, bu mënee dem ba planète Mars na fa dem te du ko yàqal dara ci li nga xamante ne moom mooy cheminement spirituel am. Loolu aspect bu am solo la ci Baye boo xamante ne ni ñu bari léeg-léeg dañ koy réere, moo xam vision am ci économie, moo xam vision am ci politique, moo xam vision am ci science tout court. Yaakaar naa suñ ko doon wane bu baax a baax, ñu bari danañ bàyyi di jàppee taalibe Baye comme ay dof, wala bàyyi ci boppam comme sëriñu dof yi nga xamante ne dafa ñëw pour dofloo nit ñi kese. Ñetteel bi mooy maanaam Baye ak liberté intellectuelle, maanaam ci biir xam-xam boobu liberté bi nga xamante ne daf koo maye ci ay taalibeem, waaye moom tamit mu pratiquer ko, appliquer ko ci ay mbir yu baree bare yoo xamante ne ni gis nañ ne daanaka benn genre réformiste la woon, nekkul woon benn conformiste boo xamante ne rek dafay ñëw ne lépp jeex na, li ñu waroon a tënk yëpp tënk nañ ko, bu ñu génn ci lii dem ci leneen. Moom gis na ne mayu Yàlla yi amut fu mu yem. Waaye nag ci loolu mu nekk itam un musulman fini, un soufi boo xamante ne mboolem luy cheminement spirituel jaar na ci, waaye mu def ko ci anam bi mu gën a matee. Xoolal ci gàttal rek, booy xool ay woyam, genre baat yi muy utiliser léeg-léeg, nga jël ci lu mel ni baatu tawaytu. Tawaytu mooy firi lem naa wala tënk naa, maanaam raccourci naa quelque chose. Da ngay gis Baye par exemple daf lay wax: tawaytu tariqa al qawmi bil Mustafa al kanzi wa Taaha imaami fa huwa lii maxladul fawzi wala muxlidul fawzi, maanaam lem naa Yoon yi nga xamante ne moom la góor ñi doon jaar ci dem ci Yàlla, ba nga xamante ne coono bi nit ñi daan daj wala coono bi taalibe bi war a daj, moom parewul pour yow taalibe bi nga daj ko. Daf laa bëgg a noppal ci yoonu soobu dem ci Yàlla, waaye tamit nga mën a occupé wu ci yu baree bari ci sa àdduna, ba nga xamante ne bii du yàqal bii, nga mën a am équilibre. Nga xam ne kon sëriñ bi li mu ñëw pour wan la mooy dund gi: wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Bul fàtte cër bi la Yàlla may ci àdduna ak ñi nga bokk ak àdduna bi, waaye tamit bul fàtte sa cër ci Yàlla ak li nga xamante ne moom la Yàlla waral ci yow. Beneen bi nga xoolaat ba léegi bàyyi di la wax, dafa mel ni dafa pause, je sais pas, yaa yéen a ngi may dégg? Bu fekkee ñu ci suuf ñu ngi dégg.
Maa ngi lay dégg.
Voilà. Beneen bi nga gisaat bàyyi ci boppam mu lay waxaat ci wàllu xam-xam, mu ne la: tawaytu bihi nashra al ulumi wa innani marajtu bihi al bahrayni yaa habaza marja. Maanaam lem naa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem li nga xamante ne mooy xam-xam yu tàllalu woon. Déggatuma la de, wala da ngaa mute sa micro? Ok.
Non, maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu baax a baax.
Ok. Lem naa li nga xamante ne moom mooy mboolem xam-xam yu tàllalu woon ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ci moom ci laa xuusee wala ci laa jàllee ci ñaari géej yi. Ñaari géej yooyu mooy géeju shariatu ak géeju xaqiqa, c'est-à-dire équilibre bi ma wax noonu, gis nga dafay feeñaat, équilibre entre le temporel ak le spirituel, nga xam ne benn bu ci nekk dafa war a dox ak même tànk. Benn bu ëppee rek soox dafay am, te boobaa dox bi dootul mën a jub. Comme ni nga xamee ne tànki ndeyjooru nit ki ak tànk càmmoñam dañoo war a tolloo pour doxam mën a normal. Nga gisaat bàyyi, nga laaj ko ndax foofu kese la yam, mu ne la déedéet: tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridil wasli lil xaqi bil xaq. Maanaam lem naa ba pare yombal. Xam nga bu yemoon ci lem kese, mën nañ la lemal dara ba pare mu nekk lu jafe. Exemple, ci téere xam-xam yi am na ay téere yoo xamante ne dañ koy bind mu nekk lu kii, waaye ñu dugal ci ay algaz, mooy ay baat yu ñu codé yu baree bari, comme Muxtasar Xalil ni mu mel ak yeneen téere yu mel noonu. Pour nga toj ko da ngay soxla ay volume yu baree bari. Mais bàyyi moom dafa ñëw ne la lem naa ba pare yombal. Kon nga gis ne yoon bi mu la lemal ci àdduna noonu ak ci Yàlla, daf la ko yombalal. Kon ku dégg bàyyi dëgg ci jàngaleem mooy ki gën a yomb dund, te loolu moom mooy jàngalee l'islam, c'est-à-dire l'islam dafa ñëw pour nekk yomb ñeel nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal ci benn xadis, mu ne: inna haza diina yusrun, diina ji lu yomb la. Alxuraan Yàlla daf ñuy wax ne: yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla dafa bëgg ci yéen lu yomb waaye bëggul ci yéen lu jafe. C'est-à-dire lan mooy lu jafe tey? Mooy bu fekkee nit ki dafa jàpp ne dégg-déggam ci baay yépp dafa war a yem ci chaque jour mu dem ci daayira sàngam, yuuxu ba baat bi dee, mu ñëw tëdd, bu subaa itamit mu xëy dem ci kër sëriñ sàngam, gannaaw suba mu dem ci kër mu xaddam sàngam, maanaam sans pour autant mu mën a nekk ku productif ci àddunaam wala mu mën a jëriñ dara communauté am. Am na ñoo xamante ne noonu lañ jàppee seen mbir yi. Kooku amul benn rapport ak baay. Maanaam ki nga xamante ne moom mooy ki dégg baay dëgg mooy ki nga xamante ne mën na xëy dem bureau, wala mu xëy dugg présidence nekk président de la république, wala mu xëy nekk ingénieur, wala mu nekk astronome boo xamante ne dafay dem ci jaww ji di dellu si, te du tee bu waxtu farataam ak naafila mi jotee kenn du ko ci raw. Kooku mooy ki dégg bàyyi dëgg. Maanaam koo xamante ne tey jii su mënoon dem ba ëpp Elon Musk xaalis wala Mark Zuckerberg xaalis, mu def ko, waaye mu ëpp leen lu mu produire pour humanité. Su demoon ba mën a découvrir découverte yi gën a mag yi nga xamante ne moom la scientifique yu mag yi def, na ko def, mais du tee waxtu farataam yeeg naafila yi su jotee kenn du ko ci raw. Donc da ngay gis ne da ngay déggee tawaytu wa sahaltu boobu ci yoonu bàyyi. Moo tax mu ne la li kulli muridil wasli, képp ku bëgg a yegg, parce que yegg itamit yegg ci Yàlla am na, waaye yegg ci sa objectif bi nga xamante ne moom moo la tax a ñëw ci àdduna tamit am na. Dafa am benn président américain bu tudd
Laajte ban objectif moo la tax a ñëw ci àddina?
Objectif bi ma tax a ñëw ci àdduna mooy produire le maximum de bienfaits pour humanité. Maanaam ma fexe ba bu ma fi ba, maanaam the last day in my life, su ma tëddee ci sama kaw lalu dee, ma mën a wax ne def naa nangam mu nekk njëriñ ñeel humanité bi, même bu fekkee lu ndaw la.
Continue.
Yàlla dafa wax ci Alxuraan mu ne: tabaraka allazi bi yadihi lmulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al azizul ghafuur.
Dafa bind dund ak dee pour mettre ñu en épreuve kan ci ñun mooy ëpp lu muy def ci lu baax. Donc produire le maximum de bienfaits. Jàpp naa ne nit koo xamante ne dafa ñëw ci àdduna bi ba pare te amul lenn lu mu def lu bees lu nit ñi mën a jëriñoo wala lu baax lu nit ñi mën a jëriñoo, lu dul mu nekk di répéter li nga xamante ne moom moo fi weesu woon wala di wër rond point bi nga xamante ne moom la ñaaña doon wër, kooku mën na wax ne dundam pertement la. Te Yàlla nañu Yàlla musal pertement bu mel noonu.
Amiin.
Alors bàyyi continuer, nga gis ko mu lay wax naan tawaytu ibadatil awalimi kulliha, maanaam lem naa mboolem jaamu Yàllaay aalam yi. Lan ngay déggee ci loolu? Mooy ku dégg bàyyi dëgg dina xam ne Cheikh Ahmed mi warta xëy du matin au soir tëju téye kurusam rek, maanaam nekk quelqu'un d'inactif ci àddunaam. Ni nga war a mën a amee waxtu wooy xaasal Yàlla ci sa kurus ak ci say julli, loolu nga war a amee waxtu wooy xaasal sa bopp ci liggéey pour am lu lew. Moo xam da ngay jaay àndala buri, moo xam da ngay liggéey ci bureau, moo xam da ngay liggéey ci usine wala, mais nga liggéey pour am lu lew pour mën a garantir sa dignité. Maanaam bul nekk koo xamante ne comme tey jii li ngay gis ci yenn muqaddam yi, muqaddam laa jeex na, maanaam dañuy toog amuñ benn liggéey, seen profession, seen CV soo ko laajte woon liñ la ciy def comme qualification mooy muqaddam. Loolu du liggéey. Maanaam bàyyi mi la wax loolu dafa amoon ay tool. Bàyyi mi la wax loolu.
Yow mi wax loolu, yow lan ngay liggéey yow?
Maa ngi liggéey ci loo xamante ne sama liggéeyu bopp la, muy sama plateforme Al Minhaj, waaye tamit ci yeneen business yoo xamante ne nii ci ay jaay la bokk ak ay application yoo xamante ne maa ngi ciy liggéey ci wàllu informatique ak yu mel noonu yu bari bari.
Non, loolu dafa yomb, ay jaay business yooyu moom yëfi tappale la rek. Lan ko lu ma mën a teg sama loxo man tey suñ ma noon Cheikh Baye lii lay liggéey, lu may wax, ban réponse laay joxe?
Premièrement, Cheikh Baye am na plateforme boo xamante ne mën nga wax ne innovation la ci ni jàngale diine di doxee ci Sénégal. Mooy nga toog fi nga toog tey bëgg a jàng diine, soxlawul ngay oo oustaz muy ñëw sa kër wala ngay dem ci moom. Da ngay ubbi benn espace membre ci benn plateforme boo xamante ne ak sa nom d'utilisateur ak sa mot de passe, saay bu cours bi amee nga assister, bu fekkee absenté nga ñu dugalal la fa cours bi. Boo ñëwee ngay login comme ni ngay loginé ci Facebook wala ci TikTok, nga am sa cours bi. Benn genre université online boo xamante ne xawma ci ñiy jàngale diine ci Sénégal ñu mu ci jiitu.